Mën nañoo wax, mënuñoo jëf. Am ñu mën a jëf, mënuñoo wax, waaye am na ñoo xam ne bu ñu waxee nga xam ne mën nañ.
Waa Cheikh Ahmed, am na loolu nag dafa raax, da nga koy seppi ci jigéen ñi. Dëgg wala du dëgg? Da nga koy seppi.
Mais Ki doon wax ni boo ko dégloo xam ne xam na, mën na.
Bëriwul de. Cheikh Ahmed, arrêté, kooku jinaax la ci biir jinaax yi. Maa la wax lii, xamul dara.
Ah.
Rido mbale sax mun ko. Arrêté, buddi ma.
Non, duma la buddi. Mais tu es sérieux là?
Je suis très sérieuse même, tu me demandes si je suis sérieuse.
Kii de nee ko Seytaane laa bëgg.
Hello.
Kii de nee na mënoo dara. Fatou de nee na mënoo dara.
Waaw, yow Cheikh Ahmed.
Oui.
Kii boo ko déggee sax xam ne xamul dara.
Moom kay dara la xamul, Fatou mii.
Yow Fatou mii, yow Fatou, loo mën da nga koy dóor ci table ji ñu xam. Gis nga wax kii mënul, kii mënul, yow wane loo mën.
Dëgg la.
Gis nga maa la mën, kenn du ko wax. Ku ne xam nga que la mën, da nga ko dul nangu. Waxal li nga mëne.
Ma chérie, pourquoi tu cries?
Non, elle n'est pas Elle parlait doucement avec toi.
Pourquoi elle crie? Non, elle parle pas doucement, elle est en train de crier.
Bis bu ma jàppee sa far boobu.
Ah.
Sa far boobu ak benn jagatam boobu ak kawasam yi ñu nduroowul yooyu, bis bu ma ko jàppee di nga ko perte.
Oui.
Cheikh Ahmed, ki moom lay xaas de.
Non.
Yow laay waxal yow.
Bi lay wax pas man sa jëkkër laa, duma sa far.
Bal far.
Nee naa la sa far be kawasam yu jaawaloo yooyu ak jagatam bu yàgg.
Balle perdue pour sa far bi.
Bu ma ko jàppoon di nga xamante ni lépp dëgg la.
Mais Cheikh Ahmed, man yow lay waxal, man yow yaay sama far. Yow
Waxal ak man, man mii nga tudd. Man mii ngay waxal.
Mais Fatou, bul daw coow li, yaa ko tudd, ñëw na daal.
Waaw.
Mu ngi nii.
Fatou, yow mbabalu 175 yooyu ngay sol, mooy mbabal yooyu nga xamante ne mën nga cee ëmb fóotu njaago yooyu. Moom ngay sol.
Yow mi wax mbabal, yow mi ma wax mbabal, yaa xam.
Yow doo sol slip, boo solee mbabal ngay sol yooyu di tàmpe. Yaa may dégg?
Déglu ma.
Forme frigo, sa mbagg yooyu di mel ni lettre T en majuscule.
Cheikh Ahmed, maytuma wuy ma.
Sa mani la sa mbagg yi di mel ni lettre T en majuscule, sa forme bu wàcc. Sa tànk tàpp. Waxal ci loolu.
Ah ma chérie nag, tàpp ma xanaa yow da nga xool sa bopp.
Waaye déedéet, da nga yow nga tàpp ba yàqu. Yow boo wanee ginnaaw dañ naan la monsieur, excuse me monsieur ngay dégg. Yow boo wanee ginnaaw, excusez-moi monsieur.
Cheikh Ahmed, yow wax ko musuma tàpp yow, wuy ma.
Ma yow man la Abal ma sa copain.
daa neex, déglu ma. Wuy ma, wuy ma.
Abal ma sa boyfriend, give me your boyfriend. Bàyyi ma wéet ak sa copain rek nga xam lépp dëgg la.
Wuur, noppil.
Loo ma ne?
Waxtaan du lekk du ndox, duñ ko naan.
Wax ma ne la waxtaan du lekk du ndox. Yow sa olof leerul.
Wala bàyyi ma Xam sama wolof leer na wala leerul.
sa olof leerul nooy mëne.
Yow lan la nga mel ni perroquet nii?
Lan la yow de su ma melee, yow su ma melee perroquet, yow ngay mel ni jarbaatu Elisabeth. Yow nga mel ni jarbaatu Dégol. Ma ne la amal xorom, amoo xorom, lewet nga. Yow nee naa la bajo bu tooy, yow si amee jox ko ci kii bi mooy bi tooy ba kii borom bajo kii, nee naa la bajom bi moo gën a wow désert ba ca Mauritanie. Cheikh Ahmed, bajom bi moo gën kii, bajom bee gën a wow désert ba ca Mauritanie. May ko ci sa boobu di tooyul lëf jàllal ca xaj.
Mais Fatou, lekk rek leen la deful tey. Mimi nag lekk nga Fatou. Mimi wàccal. Mimi lekk na Fatou, Fatou daw na.
Cheikh.
Ah mon amour, oui bébé.
Mais par contre, elle est trop vulgaire là.
Bébé, ça va?
Non, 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 ne me dis pas si ça va ou ça va pas. Par contre, elle est trop vulgaire, cette fille-là. Parce qu'elle est mal éduquée, frère.
Mais Fatou.
Qui lui a parlé du truc de Badio?
Mais Fatou.
Bu ma wax Fatou, yow moom, yow da ngaa seytaane.
Mais sa dàll yi mbaa réeru la bi ngay daw?
Déglu ma laa nga ne sama dàll bi daf maa réer, dara réeru ma. Xale bu jigéen bi dafa ñaaw Lamine moom, xanaa jouru ngéntem, xanaa moom ci mbaamu xuux bi lañ ko jox. Ñaaw nga Lamine trop. Yow mi wax mbabal, yow yaa xam mbabal lu mu mel ak mbabal lu mu ñuroo. Xam naa ndeysaan sa ndey moo doon jël mbabalam yi di ko teg di ko weer ci buntu kër bi ak balcon yi. Ku ñëw di laajte mbabal bi, yaakaar na nga yaakaar ne sama mbabal la. Du sama mbabal de, mbabal la yow.
Ma dugalaat ma dugalaat ko ci Appel bi.
Bu ko dugal, c'est comment ak moom ay dugal appel.
Ah, bëggoon ma dugal ko ngeen waxtaan. Fatou, kii dafa baax.
C'est comment ko ak moom? Déjà elle écoute pas, déjà elle écoute pas, elle est là, elle crie, elle crie, elle crie, elle crie comme ça là.
Et tu l'aimes pas ça?
Non, moi j'aime pas ça, moi. Elle est en train de m'embrouiller, frère, voilà. Elle est folle, elle.
Ça c'est pas bon.
Elle est folle, elle. Mais par contre, je sera ma si tànn nga de nga bal ma ci kaddu bi.
Non, man waruma jàmm. Bàyyil ma dugal ko ci appel bi léegi. Su ma ko dugalee mu wax, nga noppi, nga wax mu noppi.
Déedéet, man sekkuma ak moom ay waxu bàccu, xaw ma lan lan ak lan, sekkuma ak moom wax.
Ngeen defante yu baax, man may seetaan.
Déedéet, man mën naa defante ak moom, waaye bu mu defante ak man ay waxu saaga yooyu, sekkuma ko ak moom. Lu mu dem boo xool ko ci man rek nga xam ne moom ndeysaan dafa yaakaar ne xanaa moom moo tàpp. Man tàpp ma si Ahmed waxa ak ko.
Non.
Man tàpp ma.
Waaw, foofu moom may ma Mimi, kii tàppul, kii dafa am taat ba yàqu. Man desa maa ngi ko doon waaj a yóbbu Turki, ñu wàññi taatam, nga naan ko da nga tàpp. Bu ko waxate da nga tàpp à partir de maintenant, bëgguma loolu. Mimi, da nga ëppal. Mimi, mën nga tooñ. Mimi, sikk nga. Bàyyil xale bi nga yow, da nga tàpp kenn bu ko waxatee ma rey ko de, xarit.
Mu nekk fi di wax say mbabalu ndey fii nii.
Waaw, mais pourquoi il a osé pour te dire que da nga tàpp?
Dama xam lu mbabal, dama xam lu mbabal. Yow mi màggee Sénégal yaa xam.
Mii mooy solkati mbabal bi, gis nga. Semaine passée den ma woo na ma sëriñ bi sa taalibe Mimi, ma ne waa, ñu ne ma mbabal rek lay jënd. Moom mbabal desa moom mbëbës la dëkk.
Parce que xam nga mën ngaa
Mbëbës la dëkk.
Yow tam Tam Cheikh Ahmed, yow tam mën ngaa nettali.
Lu ma nettali?
Kenn demul ngaa des yow.
Damay dugal Mimi de.
Da nga yaakaar dama ko ragal? Man ragalu ma ko de, c'est juste qu'elle parle mal, elle parle trop mal, cette fille là. Elle est folle. On est là, on parle tranquille, elle est là mu naan waaw sama pàcco bi, pàcco bi xanaa sa pàcco nga wax yow. Arrêtel, àdduna amul solo.
Damay dugal Mimi de.
Tu penses que j'ai peur d'elle ou quoi? Moi, j'ai pas peur d'elle, hein.
Yow, Mimi dafa ñëw rek nga daw.
Non, daw ma parce que dafa commencé waxu affaire yooyu, ma daw, ma bàyyi ko foofu ak waxtaan.
Mimi ngi ñëw.
Te déjà Cheikh Ahmed du loolu.
Mimi ngi ñëw.
Cheikh Ahmed, xam nga waxtaan balaa neex da nga jox ko ak Madior, ma wax ma jox la nga lekk, nga jox ma, ma jox nga jox ma, ma lekk. Waaye yow kese nga bëgg a moomee wax bi, waxtaan bi du neex wala dëgg la damay fen.
Non, léegi dëgg la. Léegi Mimi soo ñëwee
Bu ko fi yegal, bul ko fi yegal, parce que yeguma ak moom. Boo koy yegal may buddi sama bopp, duma xaar sax nga buddi ma parce que xam naa doo ko def, waaye man may buddi sama bopp talla ba ca kaajaay.
Non, li may wax mooy waa kii kan la ni aji ami jong.
Dafa ñëw Lamine kay trop sax, elle parle trop mal.
Fatou. Attends, attends. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, Cheikh bi.
Xam ngeen ne yéen a ngi ci live wala xamu leen ko?
Xam nañ ne ñu ngi ci live bi kay. Kii war naa wax Fatou sa lii wu ndaw.
Ba pare naan ko da nga tàpp. Xam nga lii dafay métti Fatou, waru ko wax loolu.
Daf ko metti, waru ko wax loolu. Lan moo tax muy wax loolu Fatou?
Daa tàpp tamit, daa tàpp de, waaye waru
Déedéet, ma chérie, bu wax loolu. Fatou tàppalewul, nañ ko suturaal, mooy suñu nit, du dëgg.
Fatou musul tàpp. Bàyyi leen suma jabar ji ngeen di wax dafa tàpp. Fatou musul
Tàpp waru ko wax dafa tàppale. Fatou xale bu jongoma la, bu rafet, bu dëgg.
Et je l'aime. Fatou musul tàpp.
Fatou tàppoo. Barakata tàppoo. Barakata, tu n'es pas tàpp.
Rugi la Fatou, sa noon bi la, mama Rugi la, dalaa bañ.
Rugi man wax ma ay waxam.
Barakata. Barakata, écoute-moi, tu n'es pas tàpp, yaa ngi may dégg?
Ma ne ko sa tàpp tàpp mel luñ paase.
Yow laaj.
Yow mama Rugi, bàyyil jàmm. Yow Barakata, écoute-moi.
Sa gàttaa nga mel ni tungu ni.
Dëgg la.
Waa da nga neex jàpp saf.
Barakata, jox ma sa bopp bu baax bi. Barakata, man maay wax ak yow.
Waaye tàpp ma Waaye tàpp ma sama
Sama xol yëpp a ngi dem.
Barakata.
dara daw.
Toppuma.
Barakata, yow tàppoo, du dëgg. Yow xale bu jongoma nga, bu am ay forme yu rafet.
Dëgg la, waxal si loolu.
Yaa ngi dégg, nga am sa voix bu neex, macha Allah, nga yaru, nga baax, amoo benn langage bu vulgaire.
Yaruma de, yaruma de, arrêtez.
Yow na xam nga duulkat nga, neexoo faral. Yow lu la rugi, lu la rugi ak li muy wax rek baax na ci yow. Mimi na ñëw ñàkk sa xool sa affaire bi dafa ndaw.
Dama ne damaa yaru, ma ne la
Li rugi li muy wax dëgg la.
Ah non, en fait, la fille, elle était trop vulgaire par
La fille, ce qu'elle a dit pour toi là, c'est vrai, c'est vérité même.
C'est quoi qui est vrai?
Tout ce que la fille a dit, c'est vérité. La fille, elle n'a qu'à dire vérité.
Elle a dit quoi? Elle a dit quoi déjà? Elle a dit quoi?
Elle a dit tu as petite loolu noonu. Ton truc, elle est petite.
Mais c'est mieux que de Mais c'est mieux que de am lu yaatu bu mel ni bërigo, nañ waxaat dëgg.
Dëgg la.
Ah, en tout cas nee na sa affaire bi c'est petit de.
Bëri ba
Elle a dit que tu as petit truc.
Loolu moo gën.
Dëgg la, moo gën de Fatou.
En tout cas,
Et man, j'aime bien ça aussi, Fatou.
Oui.
Waaye Mu ndawee sax mu am tuuti yàpp nag, waaye tàpp lépp maasa nag, mu ndaw mel ni bañ a coppati nag.
Dégg nga lii.
Toi, je vais pas répondre déjà, toi là, t'es folle, toi.
Et Fatou, Fatou, bu topp rugi. Mais Fatou, est-ce que xam nga Cheikh Ahmed dañu war a organiser fi benn simb gaynde te moom moo war a nekk gaynde gi yow.
Fatou mu ngay ree, yii rek la bëgg.
Moom lañu war a def gaynde gi de. Suuf rek la ñu manqué actuellement, te ñu ngi ut suuf bu ñu dugal Amérique fii pour organiser gaynde gi. Ñu solal ko yére gaynde bu def maqajaa saqajaa la tudd mu jaar ci teen.
Waaye Amina, Xanaa su boobaa yaa nekk jabaru gaynde gi.
Déedéet, man maay organisatrice bi, man maa organiser affaire yi du rek, man maay organiser.
Taalibe Serigne Saliou Bi, yàlla nga gudd fan.
Yow Mama Rougui, yow da nga torox, waaye man bàyyee naa la ak loolu noonu.
Ah Amina, yaa ngi ci laay de, yaa ngi ci
Nga torox fii nga yeewu barki dem 5 heures du matin di gént naan maan amee si xam nga Rougui du mu def yeewu 5 heures du matin naan maan joyeux anniversaire, ñaan a ñaan ba pare daal di damaa fàtte woon ak milliards yi yàlla ñëw. Ma ne ko ma chérie, calm down, kii bi jotagul.
Non, mais te duma la Réerloo, mais du loolu, du loolu, du loolu, du loolu. Ñi dañu torox. Ñi dañu torox, mais dafa mel ni
Allo.
Gis nga nag ku sikk ku mën a tooñ nga bàyyil suma jabar ji nga yow dafa tàpp, kii mësul tàpp.
Yow dooma may Fatou mi, Fatou mi di ma saf ancien jabaru colonisateur ya colonisé woon Sénégal. Yaa ngi may dégg? Kii nga xamante ne lu Yàlla xam dana safut neexut, mbabalam yooyu xàpp yu tàpp la yor, ku ma tagal kaamil ma waat ko. Fatou dafa tàpp.
Bàyyil xale bi ngay wax mbabal, Fatou xamul mbabal.
Daa Fatou mbabal lay sol, mooy mbabal yooyu nga xamante ne mën na ëmb fóotu yére.
Mais tu mens, tu mens.
Xam nga Mais c'est la vérité.
Non, C'est pas la vérité.
Fatou na waxee ni mu mën a.
Fatou, elle est mignonne. Fatou dafay sol lu rafet, nga toog di ko tuub. Yow yaa xam mbabal, yow mi tudd. Gis nga Mimi nag, yaa ngi may bëgg.
Xolal Fatou, boo demee paaw taximaan yi yàgg Europe yooyu nga xamante ni ay veste waranjaan contemporain la ñuy sol, daal yu ñu fàttee siraas yooyu, genre far yooyu lay am. Fatou xam naa ko ni muy waxee, je sais de quel genre elle est. Wax naa lu leer.
Mimi, yow koo sosal mu dee. Mimi, yow koo sosal mu dee. Fatou da nga koo sosal ba énervé ko. Bàyyil nit ki, bàyyil nit ki.
Mais Cheikh Ahmed na génn si man, mu naan kooku boo ko xoolee bu duggee si néeg da ngay xam ne comme xale yi. Ah, luy loolu? Yow li ngay wax kenn xamul. Yow fu mu nekk nii wax nga ba wàcc te kenn xamul li ngay wax ban olof la.
Sali Diop, yow moom seytaane nga, yow yaa Sali Diop yow. Mais bàyyil Fatou ci jàmmam. Musoo gis mbabalam, yaa ngi koy sosal, bàyyil nit ki.
Bàyyi naa Fatou. Mbabal lay sol, mbabal boo xamante ni mën na koñu liñ ba koñu liñ lay jël. Boo ko weeree moom benn yëre dootu fa xaj. Fatou la jëntul boobu sayu tàpp nga mel ne lu ñu paase. Waaw kay.
Wàccal suma live bi ci suuf.
Ah, ci loo nekk.
Ça va, maa ngi ci jàmm.
Fatou.
Naa.
Yow Mimi mi dafa yabaate yow.
Mimi léegi la wàcc, mu ne mu ngi lay baalu ak.
Man baalu ma ko ak de.
Bu ko baal.
Baalu ma ko ak ba keroog muy de saaku deret riba ci boppam.
Waa
Bu ko baal de.
Nee na moom da doon kaf rek, nee na moom da doon kaf, mu ne yow musoo tàpp.
saaku bët. Ne ko ba saaku saaku daret saaku bët.
Léegi la Mimi wàcc, mu ne wax live bi mën neen maa seede.
Non, man fekkuma ko ak moom yëfu bala.
Bu ko fekk ak moom de ba kurku baax.
Non, live bi mën neen ma seede. Mimi mu ne moom da doon kaf, moom mu ne xamut la sax, moom mu ne yow musoo tàpp, mu ne da nga jongo ma.
Fatou Bañal de.
Yow Fatou, yow même bu dee da ngaa tàpp sax, yow sa tàpp naturel la. Moom dafa dem chirurgie ba ay affaire am déformé wu. Chirurgie bu raté boobu noonu, bu ko waxal moom. Bul ko waxal moom de, bul ko waxal moom, bul ko baal. Seen bi dafa raté.
Arrêtez de dire que je tape avant que les gens ils pensent que je suis
Waa, tu n'es pas tàpp, tu n'es pas tàpp.
Tu n'es pas tàpp, Fatou, tu n'es pas tàpp, vraiment tu n'es pas tàpp nag.
Tu n'es pas tàpp, tu es belle femme.
La tombe de mon grand-père que je suis pas tape, frère.
Billaay su la Tu n'es pas tàpp, tu n'es pas tàpp, bu ko baal.
Wallaay, tu n'es pas tàpp. Je te jure, tu n'es pas.
Mimi, Mimi, yow.
C'est elle qui est tape jusqu'à elle est partie faire chirurgie. C'est elle qui est tape jusqu'à elle est partie faire chirurgie. Elle a fait des montages partout sur son corps.
Jànq yaay sosal Mimi fii.
Dëgg laa kay, lu mu wax dëgg la, dëgg laa kay.
C'est la vérité.
Dëgg la.
Waaye yéen yéenay sosal Mimi.
C'est la vérité.
Mimi daa
Elle est mauvaise. Elle n'a pas d'éducation de base.
Dafa
Elle n'a pas de classe.
Amul benn éducation de base nga nekk
Elle est vulgaire.
Bu ko nawloo bu yegg
fi nga nekk fi vulgaire ba
Kenn defu ko fi nawle fii.
ci say tàpp.
Ah, yow jànq yaay wax bu mu nawloo Mimi, yéen a ngi tooñ.
Maa ko wax, moo ko wax, lan la woon.
Bu ko nawloo.
Yéen a ngi tooñ Mimi nag.
On s'en fout.
Moom bu yow Mimi moom bu feeroo Chirurgie lu tax muy chirurgie muy tudd Fatou yu tàppam.
Fii kenn tooñu ko fi. Manque de confiance moo tax mu dem chirurgie.
Arrête de
Moom la ko yaramam neexul moo tax mu dem.
Arrête de dire.
Non, Fatou, Rougui, il faut pas dire ça. Fatou, elle n'est pas tape. C'est Mimi, elle a tape jusqu'à elle est partie faire chirurgie. Tu n'es pas tape, voilà.
Yéen xam ngeen jigéen bu tàpp yéen.
Fatou, moi, je t'ai vu, tu n'es pas tape. Tu te rappelles, je t'ai vu, voilà, tu n'es pas tape.
Fatou tàppoo, da nga amul ay xott rek waaye tàppoo.
Yow laa ngay wax dama amul xott, maa la ëpp, man am naa xottu kay.
Yow Rougui, yow ku ñëpp safoon nga.
Am na xottu kay.
Ku amul taat.
Nga am sa xott.
Yow yaa xottu kay, boo ko amul taat, arrêté. Cheikh Ahmed, am naa xottu wala aw ma xottu?
Am nga xott.
Kay am nga xot, am nga xot. Mama Rougui ci boppam moo sew. Am nga xot, bàyyi leen ki ngeen di wax amuloo xot.
Waaye Fatou, Fatou, tàpp bi métti na la nag. Fatou, yow tax tàpp bi métti la?
Yow nag xam nga nag Rougui nag boo koy soutenir da nga koy soutenir, doo ko soutenir nga bàyyi li ngay def, bàyyi li nga nekkee yow tamit. Ah, elle n'est pas tape, c'est l'autre qui est tape jusqu'à elle est partie faire chirurgie.
Waaye Amina, yow mi Yow kaay jéegu Amérique.
Ba pare stop to calling my name.
Gis nga yàlla ma rek
Yow tamit ci kii bi lañ nekk, bu wax sama tur de ma wax jànk rek.
Xaaral rek, gis nga jéegu Amérique bi yàlla Mimi li mu wax, déglu ma, Mimi li mu wax bu ko ma waxoon puut ñu may ko mango ak orange ndax dëgg la.
Rugi dafa ëppal bu la wax.
C'est pas vrai, bu ko fa waxoon duñ ko fa may.
Rugi mu
Bu ko fa waxoon duñ ko may. Moom mu dem chirurgie ba yàqu, perte ba yàqu, kenn du fi ko dawle ba yàqu, wér nga yow.
Rugi, je pense que moom dama am lu ma lekk sàcc ci moom wala ma am lu ma lekk ci moom te yow.
Rugi, faram bi moo la noboon, loolu moo ko naqadi. Faram bi la noboon te nobu ko, loolu moo ko naqadi.
Yaa quoi frère wala.
C'est son far qui t'avait nobé qui l'a fait mal.
En plus yow mii di wax dama laa bëgg torop yow. Yaa ma gën a
Billaay, moi aussi je te bëgg torop yow.
Dajaloo fii di la yàq, amul luñ la bàyyil.
Xale yi de ku ko fi yàq man dinaa ko tontul.
Waa xale yaa ñoom ñett la.
Waaye yow dimbali ñëw sa chirurgie bu rate boobu yow mimi nga perte, yow nga ñàkk classe, nga manqué, nga wayadi. Yow tàllalal, yow yaa tàppale ba dem chirurgie, bàyyi jàmbur. Fatou musul tàppale, yow yaa tàppale ba dem chirurgie.
Waaye ma chérie, yow koy waxal ni.
Fatou, dama sa bàjjen mi la fàttee damp jaawale carte ga ak tàppar ka.
Bàjjenam da koo dàmp normal yow.
Déedéet, damp ko naam parce que Fatou fu mu nekk nii côté insécure am laa laal de, mu ngi naan man je suis pas
Mel ne benn kare bu ñu jaar ci kaw ba jàll rek. Yow tàllalal, yow nga perte, nga manqué, nga ñàkk classe, nga waye di. Fatou du sa morom, Fatou def la nawle.
Maara day taal yaa nga France lu yàlla xaw ma foo nekk nga war a jàngi olof bu leer nañ nga mel ni ku ñu xoj. Ah.
Yow laajuma la.
Amee si sa joxe.
Laajuma la.
Laajuñu la, laajuñu la. Mimi, ñun dañu la laajul. Ñun olof bu mu dégg doy nañu.
Mère bu rate
ñebe sa mënoo koo togg. Ceebu keccax ñebe sa mënoo koo togg.
Olof bu mu dégg doy nañu.
Yow ku la tegal cin laa la wax ni sombi boo xamante ni maanaam sombi bu amul xorom nga fi wàcc.
Yow noppil waay, da ngaa bëgg
Jeeg bu mënta togg.
Nga manqué.
Jeeg bu tàpp, jeeg bu tàpp, jeeg bu mënta togg.
Yow mère yow da ngaa raté.
Yow jeeg bu waye di, yow mère bu waye di nga, yow mère bu perte nga.
dinaa récupérer sa
Mais yow nga bëgg a nekk
Yow benn mère bu perte nga rek buy dox di dem.
Maa koy jël noroxalal, maa koy jël laa la wax ni
Yow benn mère nga bu perte rek buy dox di dem.
yóbbu ko ci gannaaw yéen ngeen perte manka kunkaay ngeen doon day war a nekk ñoo xamante ne da ngeen a war a am
Mimi, tu es injuste, tu es méchante, tu es mauvaise.
C'est vous qui, c'est vous, c'est toi la méchante, c'est toi la méchante. Fatou, Fatou, c'est toi, tu la ferme, Fatou, toi tu es tape. Fatou, tu es tape aujourd'hui, tu es tape demain. Tu seras tape,
Fatou, Fatou, Fatou,
Fatou, tu es tape. Fatou, Fatou, tes fesses Et pourquoi tu es insécure, Fatou, quand je dis tes fesses sont tape?
Fatou, écoute-moi, Fatou. Fatou, tu m'écoutes?
Sa ween yi di mel ni
Ne ko tu es la pute de New York, ne ko tu es la pute de New York.
Sa ween yi nga xamante ne comme daalu carax yow Fatou. Yow booy diw da nga jël sa ween bi yóbbu ko ci ginnaaw sànni ko comme daalu carax
Nga laa wax, xam nga caka New York. Yow caka New York nga ñëpp laa xam.
nga mel ne lu may bañ a tudd kenn xamul looy ndurool. Fatou Camara, toi tu es déformé.
Caka New York nga xam nga lu
Ne ko tu es une pute new-yorkaise, ne ko tu es une pute new-yorkaise.
Toi, tu es Je sais pas moi. Toi, tu as problème parce que ta forme est
Caka bi, caka bi
Ne ko caga New York nga, wax ko Fatou, waxal, waxal Fatou, waxal.
déformée. Maar day taal yëngu man munoo leen ma.
Ne ko caga New York, caga New York nga.
Seen fukki nit.
Caka New York bi laa doon.
Yéen ngeen xamante ne caga yu perte ngeen.
Caga la ñuy wax, caga
Yow Fatou nga xamante ne caga taximan nga yow.
Caka New York bu bon bi laa doon.
Yéen nga xamante ne li yàlla xam ne caga France ngeen doon. Ah, caga Champs-Élysées, caga Marseille, caga London, caga Londres, caga
Ba léegi amul
Ne ko caga New York nga ba pare ne ko da ngaa xeeñ, ne ko xale góor New York yëpp nee sa taat bi dafa xeeñ.
Seen dàll carax yi yeex, sa coquette, sa coquette ñaam bi, say coquette ñaam bi, say mbabal, ah, sa mbabal bu forox dimbali ma say coquette ñaam bi, coquette ñaam bi ngay farantoo yow, coquette ñaam bi ngay maraane, ah, sa coquette ñaam bi nga xamante ni koo ndey dëgg mu yóbbu la ndey hôpital.
Man dama ko coquette bàyyi fen
Ne ko yow cagatu nga waaye amoo dara ndax chaque jour ne ko ci chantier yi nga dëkk ndax cagatu bu neexul.
Yow taloo ñaam bi ngay sol taloo.
Ne ko da ngay cagatu te amoo loo fay, ci chantier yi nga dëkk, ne ko ci chantier yi nga dëkk.
Yow lingerie yu baax sax mënoo koo sol, lingerie yu baax sax mënoo koo sol.
Fatou, ne ko ci chantier yi nga dëkk, ne ko ci chantier yi nga dëkk.
Da ngeen di dégluwante benn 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 benn. Yéen waa groupe bi noppi leen, Mimi wax. Mimi ñëwal, dóoral ay bal Mimi.
Ma ne ko Fatou maara day taali.
Waaw.
Ngay mel ni jabari colonisateur.
Waaw.
Yow booy
Yéen léegi maa ngi leen di muté, may leen Mimi 3 minutes. Non, may leen Mimi 3 minutes, yéen ngeen ñëw. Mimi ñëwal, waxal 3 minutes.
Ma ne ko Fatou.
Waaw.
Fatou, sa suq bi.
Waaw.
Sa markatu geen bi nga àndal. Emprunté jeeg beeg coxeuru jeeg bu perte boobu nga àndal.
Ñoom ñaar la, ñoom ñaar la.
Bu la xasee tey moom moo gën a perte.
Kenn ki weenam bi dafa rëy, kenn ki taatam yi rëy, wax leen loolu.
Déedéet, kenn ki Fatou taati dafa tàpp, waaye kii bajom bi daa yàbbi Cheikh Ahmed. Keneen ki. Bajo bu yàbbi la yor.
Keneen ki waaw Mooy borom ween yi.
Waaw, mooy borom ween yi. Kooku moom lëf laa yàbbi. Moom mu ngi mel ni teen ba ca Ndar, teen ba ca Waalo.
Léegi borom taati, ñëwal ci borom taati.
Borom xàpp yi maara day taali. Sa ween yi di mel ni dallu carax. Yow keneen ki moom da ween bi comme dallu carax empreinte. Xam nga dallu caraxi duus.
Dëgg la.
Moo tane sax sa ween yi.
Dëgg la.
Maara day taali ngeen perte def mankan kunkan.
Léegi Mimi, may leen ñoom ñu ñëw, ñoom tam ñu joxe ay bal. Acca yéen waa groupe bi ñëw leen. Mimi noppil, waxala, wax leen ay bal.
Fatou.
Fatou may ma siif, Fatou may ma siif. Fatou, Fatou, xaaral, xaaral.
Ba pare ma wax Fatou mu
Man la waa wuy ma, man la tudd samay ween yu rëy, waaye jërëjëf ne ko man samay ween bu rëyee tamit dew ma si jël graisse mbaam ñu koy ruux sama yaram bi. Ne ko man xale laa te damaa saf. Man du ma meer bu lax, moom dafa lax. Caga New Yorkaise bi.
Ali Baba Kumba ndax ku munul ba wala yàqoo yow la.
Waaw, waaw. Fatou
Ay xale yu tuuti lañu, 2000 lañ judd, moom dafa lax.
Yow Fatou siifal.
Après man maay caat.
Ok, man maay borom taati. Man macha Allah, man li xale yi bëgg la ma Yàlla defal, li xale yi di fay ay millions pour mën a mel ni man, man loolu la ma Yàlla defal. Ma ñëw rek jong, man ma nekk benn jong ma ku ma boy boo xamante ne ku ma arawloo sa ndey nga walloo seen famille yëpp.
Koo fondeloo mu arawloo ndeyam yaayam.
Waaw, ku ma fondaloo sa ndey nga arawloo sa yaay, nga nekk benn cago New Yorkais dëkk ci salte ñu katt katte sa cottu ndey ba desetoo dara, doomu xaraam.
Fatou ñëwal.
Fatou ñëwal.
Man. Ma ñëw.
Ñëwal yow moom Mimi rey na la yow.
Fatou ñëwal, Fatou ñëwal. Ma ne.
Ah.
Yow depuis bi nga yow da ngaa dem chirurgie xaw ma Turquie xaw ma fal nga dem yokk sa ween gi ba léegi nii sa ween bi taxul mu taxaw ba pare ba ma yokk man sama xaste bi sax neexul parce que voilà depuis bi nga commencé cakatu ba léegi même un dollar bloqué woo ko sa compte bi bàyyil waay.
Nee ko fii nga toog di wax sa yaay ak sa papa nan lañ daan kattantee, moo ko wax ci live nga wax sa papa ak sa yaay nuñ doon tëddantee.
nga wax sa yaay ak sa papa Nuñ doon Yow da ngaa torox, yow kenn demul ngaa des yow mbaamu mbarkata bu bon bi nga.
Moo ko waxoon fii si live bi. Doomeeraam torox mënut a weesu nga wax sa yaay sa papa niñ doon kattantee bu nga judd waxal.
Vraiment ah yow da ngaa torox.
Xuloo tubaab ak wolof nag neexul. Fatou ñëwal nga ne mu ne da nga tàpp Fatou wala.
Moom dafa ne damaa tapp man
Yow gis nga amee boo répété waatee tàpp bi man maa ñëpp sa xoon yow ku imbécile nga yow.
Mais yéen a ngi mer.
Yow jàpp tàpp bi di ko wax ni di ko wax.
Yéen a ngi mer léegi may leen Mimi ñëw, Mimi ñëwal, Mimi ñëwal. Yàlla na seytaane.
Cheikh Ahmed Cissé nokk nit te daggoo ko ay saaga ndey, xam nga kooku laal nga ko fu metti.
Dëgg la, dëgg la.
Sa cottu sa man saaga ma leen benn yoon te maa ngi leen di laal fu metti.
Dëgg la.
Yow Fatou boo sañsee ba génn sa talon ñàmbi yooyu koo dëgg mu yóbbu la police.
Dëgg la.
Baara day taal talon yi jekk yi nekk fi sew rucc. Yow nga dem te talon woon.
Tey rek ngeen dee.
Contemporain temps ba ñuy wàcc liberté statue de la liberté New York. Talon yooyu nga dencoon ba yàgg ba tey foo génn dëgg ko nit mu ni la massa.
Dëgg la.
Kee moom jeeg bu perte bee nekk ca wet ga. Luyee néeg ak juróomi doomam. Bu taalee sondal tey.
Mimi xoola baalal ñii nag yaa ngi leen di noq. Mimi nag xoola yow woy wuyu ma Mimi yow ñett nga boole duma. Bàyyi leen nag yow tam baal leen. E yéen waa groupe bi yéen nag xaw nañ leen a lekk.
Wala kuñ noq ba ngay saaga kay xam nga ni man du ma leen saaga.
Non très bien non Mimi fi nga laal dafa métti li tax ñuy saaga nii. Non Mimi nag yaa bëri doole. Mimi moo bëri doole.
Jégal micro bi ñu tontu. Lan moo tax nga puus suñu micro tegal suñu micro ñu tontu.
Non non.
Yow daa mel ni yow
Mimi mi nga xamante ne moo fi toog mu wax fi koy papaam nan la toll da nga fàtte sa live bi mu duggee woon dina sama papa koy bi baax na da nga fàtte Mimi moo ko doon wax.
Waaye kooku est-ce que dinañ
Non du Mimi bii de. Non du Mimi bii de beneen Mimi la.
Mimi bii la. Bii Mimi la.
Yaa ngi tuumaal Mimi bii du bii.
Rendez-vous dimanche ci hôtel ay Loft ba pour nga dem nga tëddee ko pour wan ko nu nga mel ne.
Ah du bii. Du bii yéen a ngi jaawale Mimi yi. Mais yéen Mimi bii jaaxal na leen du bii Mimi bii.
Yow sax wax bi moo ñàppa ndayam jeex coupé sa téléphone nga seytaane nga.
Yéen a ngi mer. Laa ñi mer neen Mimi xaw na leen a lekk.
Waa Cheikh Ahmed.
Yow de lekk rek nga deful ñi mer neen ba coupé neen de.
Waaw borom bajo bu yàbb bi moo may sosal nii. Man maa ñëw. Ah yow kii mën na dul.
Moom la de tadu yow nga ne borom lan dégguma.
Borom bajo bu yàbb bi.
Eh yéen commentaire yi wax damaa faruma de. Ñii xaaral ñoom ñett leen Mimi moom kenn Te Mimi saagawut ndey, saagawut baay, ñoom ñoo njëkk a saaga. Ça veut dire que dañoo mer. Te Mimi bu ma rusutoon man xam ne ñii sumay doom leen ba mu ubbi saaga dineen bëgguma tëju du tëju.
Billaay wallaay.
Mimi saagawul, ñoom ñoo saaga ndey. Ndey bokkut ci, papa bokkut ci, ruube la woon. Mimi laal leen fu métti ñu saaga ndey, ñoo perte, dañoo mer ba pare di ko sosal naan Mimi. Xam nga bële joxe woon naa numéro bi, ndax loolu sa numéro la.
Mais Ahmed Cissé, sama numéro bii ma lay woowee, bi may wax ak yow, mooy sama numéro, moom laa mos a garder.
Te bëlee na lee du bii boobu dama ko liir ñëpp am ko.
Su may dem Sénégal bii laa fi bàyyi, su ma ñëwee fayaat continuer sama service.
Mimi dalee na noq te loxoom laalu leen. Daf leen jàpp fu neex benn par benn la leen Mimi téye, xaw leen a rey.
Man lii jaaxal na
Ñoom ñoo mer di saaga ndey di saaga baay. Mimi ànd ak élégance ñëwaat cottaat leen nice coupé dem. Man faruma, mais nag booy nekkee xam nga man tey maa fi représenté Iblis, man maay représentant Iblis.
Cheikh Ahmed, maa ngi ci suuf di tapoter.
Xam la waay.
Allo, ñëwaat ngeen.
Mu ne bu demee Sénégal day dagg bu numéro day ñëw mu continuer service su cagatu bi lay continuer, parce que moom fu mu mënti dem day dem pour cagatu di.
Waaye nag wuy ma, yow mi dëkk Rufisque yow mi nekk Rufisque, man xam naa ne caga bu honnête nga.
Sa data boobu di xeeñ ne
Waxal sa diggante Yàlla, Mimi xaw na leen a rey.
Barki Sëriñ Tuuba Mbàkke, Mimi caga bu soxor la.
Caga bu soxor la di. Kum fi rey?
Mimi de Mimi de xaw na leen a lekk.
Caga bu soxor la.
Maanaam bi ma déggee
Moom nekk benn duulkat bu toog ak bi jaabam bu tëw a maase bi.
Bi ma déggee kële mer naan ko sa yaay ak sa papa, ma ne ah, saaga bu ci bokkee rek mer am na. Mimi de lu ma naqaroon génn nee na borom bajo bu yàbbi, man xaw ma ko kan la ci àddina.
Cheikh Ahmed moo gën a seytaane ci àdduna bi.
Seytaane la di, ñaawaayam bu doy bu mel ne mbëtt bu toog nii kii.
Yow Fatou, fii leen ma fekk xale yëpp toog, ñu ne ma sëriñ bi, ma ne waa, ñu ne ma dañuy organiser simbu yaay gaynde gi, ma muñ ko muñ bu rafet, ndekki bis bi dina am.
Waaye ñun leen na xëy teguñu la ko fi mu toll nii, barki Seydina Mohamed, yow dinañ fexe ba nga delluwaat Medina Baye, dinañ la nokk yu
Ah, foofu ke bu ci waree bokk ma coupé leen Medina Baye ci suuf wàcc leen. Non, da ngeen war a woote, bindal leen ma Mimi fan ak fan la gagné ak groupe Fatou bi. Hello.
Allo.
Yes.
Yaa ngi si jàmm?
Maa ngi live, waaw.
Oh, désolé. Gisuma ko.
Baax na.
Ah, lan la? Bindal leen ma fan ak fan la Mimi gagné.
Nga jël micro bi féetale ko ci boppam muy wax, ñun suñu wax du génn, waxam di génn.
Ki yaa ngi dégg commentaire ñu ne Mimi gagné na lépp, Mimi seul, Mimi seul, gis ngeen.
Yow xam yow ak Mimi.
Commentaire yi dañoo màndu. Mimi gagné, gis nga fépp la.
Dem ànd ak Mimi dem di tëddanteeg Mimi.
Non, du Mimi dew ma. Mimi musuma ko gis, yaa ngi koy sosal. Yaa ngi koy sosal.
Yow la de, yaa fi tëddee Mimi.
Musuma gis Mimi ci àddina.
Yaa ñëw dem jël hôtel I Love dem tëdd ak Mimi foofu.
Déedéet, non, Mimi Kër Massar moo gagné. Mimi fépp la gagné. Yéen live bi xaw ne Mimi. Baal leen ma ko ma tëj ba suba. Fatou, vraiment Mimi va tuer, hein. Elle va tuer, elle va tuer fort.
Mimi, elle va tuer personne. Mimi n'a tué personne. Yaa may dégg.
Yow moom Mimi da laa laal moom. Yow moom yii xarit mer nga ba wane sa jikko.
Fatou, yow tu m'entends wala? Mimi, elle n'a
Ñu ne Touba ak Maroc yëpp Mimi fa gagné ak Espagne. Waa Mimi fi mu gagné bëri na di.
Sa walaaj moom ay duulkat lañ, seytaane yi ñu doon.
Uyul Fatou ki ne nee na bureau yëpp la Mimi gagné. Barcelone sa Mimi fa gagné ak Mauritanie ak Europe.
Di ngeen fi yàgg, di ngeen fi yàgg de, yéen célibataire yi jigéen di ngeen fi yàgg. Cheikh Ahmed di lay wax ay waxu
Ngeen perte, ngeen manqué.
Gagné na Maris tam Mimi gagné ak Ziguinchor. Yée sonn ngeen nag xarit.
Di ngeen yéex a nekk ay femmes mariées.
Géejawaay it moo gagné.
Seytaane yi nekk ci kii bi.
Géejawaay.
Yéen ak Cheikh Ahmed mi ngeen di seetaan yéen
C'est ak Louga it Mimi gagné. Ba Gambie.
Seytaane nga buy dox rek sa veeru gumba yooyu.
Ak Dagana, Girona, Paris.
Sa bakkan bu tàcc boobu yow gaynde njaay yi ñu
Uyul kii nee na Aras sa Mimi gagné, mu ne Aras.
Bàyyi ko mu bañ a jaay garabu nguuraam yooyu toog.
Safara sax Mimi gagné safara. Kii nee na safara.
Sa àndalaa bu yooyu.
Xoola Mimi, mere naa la trop. Mimi, yow war ngaa ñëw suma live nga jàpp Faatu ak ñaari xaritam, ñoom ñett boole leen duma. Ah, Kuppentum ajjana sax yaa fa gañe, àllaaxira yaa gañe, aras yaa gañe, Kër Massar même safara yaa gañe. Ñetti jeeg benn Mimi boole leen duma te saagawut kenn.
Xasut kenn, ay kàddoom daal la am yu saf na ko vuruj vuruj. Jeeg ja mer jaxasoo. Ñii di dugg ci ron table, même Passy, même Rebeuss, même Malika, même Sacré-Cœur, Mimi moo gañe. Mimi nag yaa bari doole, ma animel la suma xarit bi. Waaw waaw. Et lii may neen ko Mimi,